Lan nga jàpp ne xëy na moo war a doon la réponse bi nga xam te ne moom moo war surtout ci xëy na ndaje wala woote bi nga xam te moom opposition bi daal di woote woon ci semaine bii ñu weesu?
Bon, xam nga, kii di Ousmane dafa teel a jaay Sénégalais li nga xam ne moo di projet bi. Les Sénégalais nag, li taxoon ñu gën a dugg ci combat bi, ñoom dañoo yaakaaroon ne Macky Sall bu fi jógee rek c'est fini. Ndaje bi Ousmane Sonko di woote waat, mu naan la avant le 8 day am et après le 8 dafay am, c'est-à-dire après le 8, li nar a xew ji mooy les Sénégalais dañuy comprendre dëgg-dëgg ne combat bi day door a tàmbali. C'est-à-dire mooy bëri na lu Ousmane Sonko doon wax, xam nañ ne am na, mais bi mu demee ba nekk ci dafay faire face ak li nga xam ne moo di ñenn ñi réalité yi ñu ko bëgg a gëmloo ne état nii lay doxee. Maintenant nag ji nga ndaje boobu, bu ci Ousmane Sonko waxee ak ñoom ba pare, jàppal ne dañuy foog ne ñu jugoon pour jubiler, pour foog ne am nañ ndam, ñoo xam ne ndam bi du ne ndamu Macky Sall la. Du ne jëlee nañ fi Macky rek am nañ ndam. Mais jàppal ne loo yaakaar ne système bi gën na xóot rek, foo ko yaakaar weesu na foofu. Day nekk ndaje boo xam ne buñ ca paree, les patriotes dañuy gën a conscient, dañuy gën a doonaat benn say, mais dañuy feeraat face ak li nga xam ne moo di système. Si politique, Ousmane dafa am benn caay-caay gu rëy gu mu am. Dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo àndandoo moom jëm koo bëgg bëgglu te bëgguñu ko, te ñoo xam nañ li ñu doon wax mooy ici repose Pastef après le 8.
Sigit.
Waaw, après le 8. Dañ naan ici repose li nga xam ne moo di système bi. Système bi la Ousmane bëgg a, maanaam bëgg a doggali le 8. Moo tax fii ak le 8, képp koo xam ne jàpp nga ne ci système bi nga bokk, da ngay génn. Boo xoolee depuis lors bi Ousmane annoncé ba tey, koo yaakaarul woon génn na. Ñi bañoon Ousmane, ñi ko bëggul woon, ñi nga xam ne naam bi Macky di tëj ñu doon jouer double jeu, ñoom ñëpp dañuy feeñ.
Soulèvement bi.
Ñoom ñëpp dañuy génn parce que li ñu bëggoon mooy bu Ousmane faloo ñoom ñu dund. Mais Ousmane tëj na porte yi. Moo tax ñoom ñu bëgg Diomaye, bëgguñu Ousmane. Dañoo yaakaaroon ne état dina nekk ci continuité, naam ñoom après ñoom dañuy duggaat ci li nga xam ne mooy ci ñi falu mën a doxal. Mais boobu ak tey tëj nañ porte bi. Comme xam nañ ne fii ak le 8 waa ji day wane ne ñii nag ñoo téye réew mi dem. Bu waxaatee ne nit ñi 4 ans yi ñu porté maanaam projet bi pour ñu jëlee fi Macky, bu ñu porté waatee maanaam projet boobu après 3 ans, réew mi day décoller, day dem faw, ñooñu du leen arranger. Moo tax comprendre nañ bu baax a baax. Léegi waa ji Ousmane, boo ko xoolee, da doon bàyyi bañ ne des na une semaine mu woote bisam, mais bii da leen may durée wu 15 jours, mu ne leen manifestez-vous. Xam nga lu mu leen woon? Mooy feeñ leen, wane leen seen bopp. Bu ma demoon ci jargon kër ga, Ma ne leen bu ma demoon ci jargon suñu, ma ne la cuuraayu affaire ba la sànni, dañuy jëfur.
mën leen a ràññee quoi.
Fi ñu toll nii ñoom ñëppay jóg, Ousmane fii, Ousmane fii, Ousmane fii, teyuñu ko. Ousmane mooy cuuraay bi, foo ko xëpp fu ne, ku bokkul ci jub jubal jubanti rek da ngay feeñ. Moo tax fi ñu toll nii ñoom ñëpp a jëfur, dañuy jug Pastef, Ousmane nangam nangam, parce que xam nañ ne face ak waa ji ñoo ngi fi, seen objectif du mat. Te après le 8, benn parti mooy exister, mooy Pastef les patriotes. Après le 8 que justice day def liggéeyam. Après le 8, Diomaye ak Sonko ngay gisaat ñu nekkat benn say ñu dem. Te après le 8 dañuy demaat ay élection yii di ñëw, te parti bi di Pastef bi dem boppam lay demal, du ànd ak kenn. Moo tax ñoom ñëpp dañuy nekk di jëfur.
Jëfuru.
Ca beneen si li ngay wax si côté ndaje, xaw ma lan si côté logistique, xaw ma ndax Assane Mbengue moo ngi ca wala.
Si, moom moo ko jiite.
Et dama Boo ànd ak ñoom campagne, ñu def élection législative yëpp, ñu dem gox ak gox.
Moo ko jiite ci parti bi.
Man question bi ma doon posé ñu nekkoon ci logistique bi mooy nan ngeen di teel a ñëwee ba installé son lumière Le lendemain,
Maanaam zone yi ñuy def meeting bi quoi.
Meeting bi jógee région demaat région, monté avant ñun ñuy ñëw, te lépp day mat. Amet, fi ñu toll nii may ay wax ak yow, boo demee ci Léopold, tàmbale nañ ko nettoyer.
Ci parking ba woote woon nañ fa set setal.
Dañ koy nettoyer ba mu set. Matériel yi tàmbale nañ ko samp tey. Ndaje la boo xam ne son dina fa am, lumière dina fa am, mais aussi discours dina fa am. Foofu la nag ñaari mobilisation yi di wutee entre ñi ñuy bëgg a diir ñee. Ndaje bu ñu mës a am, ñii ñoo ñëw, dañoo jaar ci avec bi, fekk maire yi ci calebasse la ñuy dem joxe 100 000. Au contraire, parce que kay calebasse bi mooy génne 100 000 joxe. Lu doon am mooy dem ci chef de quartier bi joxe fa juróomi saaku ceeb pour mu maanaam mobiliser. Non, non, fii chef de quartier bi mooy joxe ngir nit ñi ñëw. Li doon am mooy fekk ndaw ji fi ñu toog ca mbàkkaan ba këll ba def fa 100 000 pour booy ñëw. Non, non, au contraire, fi ñu toll nii pour Pastef nit ñi ñooy dajale ci këll bi ñëw andi. Maanaam ndaje bi Pastef ñëwee la ndaje ba safati dara. Xam nga ban ndaje moo doon am? Boo xoolee ñee seen ndaje ñu si doon gis seen bopp mooy waa koñ ba ñoo doon gis seen bopp.
Ci naka?
Dinañ génnee tusi, dinañ génne sandwich, dinañ génne xaalis. Dañu jël booy cag-cag yi. Xam nga ni koo si duyal 3000 journée am day daw, nga fekk booy cag-cag yëpp duyal leen ku nekk ten taw ten taw, mooy 10 000 francs. 10 000 francs boo ko duyalee nit ki, mu wóor na la ne am na 3 jours yoo xam ne day daw te day verser 3000, wàññiloo nga ko lépp. Léegi nag booy koñ dañuy ñëw arrêt ba, loolee ni def ten taw a ngi nii. Boo demee arrêt ba fekk fa cinq booy, ku ne nga jox ko 10 000, demaat beneen arrêt jox fa cinq booy, ñoom ñëpp dañuy dajaloo ànd ak yow ne pin, nga foog ne yow yaa ci ne. Lii moo nekkoon ndaje. Mais ndaje bi lan la? Ndaje la boo xam ne téer yi ñoo ngi gis seen bopp parce que ay sénégalais ñoo dem di ñawlu. Ndaje gi nga ni am na, demuñu Coupe d'Afrique, demuñu Coupe du monde, mais Sénégal mooy football ak avenir am, drapeau Sénégal dong moo fay feeñ.
Graphiste yi itam.
Ndaje la boo xam ne ñiy def infographie, maanaam graphiste yi, bu ñu gisoon seen bopp dëgg-dëgg day fekk match ak yépp am.
Waaye
Mais léegi fi ñu toll nii ñoom ñëpp a ngi foloke. Du Sénégal muy football yi de, du équipe nationale bi de, Sénégal muy football.
Waaw. Maa ngi gis gaa yi defar ay maa ngi gis gaa yi si defar sax ay dàll.
Mais Sénégal muy football, mais avenir u Sénégal la ñu moom la ñu nekk di football. Si côté économie, xam nga ne ñettee ko côté boobu yëpp ay jaral. Ahmed, dañoo dem ca Ourossogui gi, ñu toog, ma fekk borom boutique bi, ma ne ko ban heure nga doon tëj? Mu ne moom minuit. Ma ne ko 3 heures bul tëj. Mu ne ma lan? Ma ne ko ki fi ñëw a tax. Ma ne ko am nga boisson? Ma ne ko dajjiwaatal nga dugal ci frigo ak ndox. Mu ne ma lan? Ma ne ko bul tëj, loo jaayul weer di nga ko jaay tey. Le lendemain ma dem, mu ne ma mbir mi dox na de. Xam nga ni ma mel ak di bi dem ca borom waaja, ma ne ko jàmbaar ma ne ko ñaata xar nga wàccee? Mu ne ma benn. Ma ne ko boo amaatee ñaar wàccee. Mu ne ma nga ne, ma ne ko ki fi ñëw balaa mu fi jógee 2 fan yi da nga see gis sa bopp. Ba ma fa demaatee le lendemain, mu ne ma jàmbaar, ba nga may wax damaa foogoon ne da ngay tooñ, mais gëm naa ko. Ousmane mooy économie. Bu ko neexoon ndaje bii ñu ne entrée 1000 francs day fees del. Ah, ji nga Ahmed, li ñu war a poser mooy pourquoi les Sénégalais mën a bàyyi bisam, bàyyi liggéeyam, bàyyi léppam, jël kopparam ñëw di toog di déglu benn nit. Ahmed, lii moo tax duñ bëgg Ousmane. Lii nekk di xew ci politique ci Sénégal, maanaam histoire politique ni ñu ko bindee woon, Ousmane dafa ñëw xotti loolu yëpp, tekkaat beneen histoire bu bees. Muy ci générosité bi, muy ci constant bi, mais ci jub bi, mais discours vérité bi. Beneen bi mooy ndaw ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañ doon xool ci Thomas Sankara, xool ci ki nga xam ne moo di Kadhafi. Maanaam lépp luy critère loo xam ne ndaw ñi dañ ko soxla woon, Ousmane da ko matale. Pourquoi les politiciens ñoom ñëpp mer? Li Ousmane am amuñu ko te ñoom ñoo ko jiitu, mais dafa am lu mu leen ëppale. Moo di kàddum dëgg, waaye di ab jub bu nekk ci moom.
Mooy lan?
Léegi nag ndaje ma moom dina bëri nit wala du bëri nit, mooy géej am na ndox.
Ah, ñu ngi waajal de.
Takk ya ñu jàppoon ba nañ ko. Ña doon ngénte bëtal nañ. Ña waroon Non, ña doon ngénte bëtal nañ.
Daa bëtal.
Loolu laa mën a wax. Beneen, mais Ousmane bu wootee ko woote doo fees la de, ne nëbbuma ko kenn.
Yaraax.
Te li ci ëpp solo, foofu la mbir bi neexee, mooy ndaje dina am, ñëpp toog. Ñëpp toog. Mais Ousmane bu paree da nga fa am loo fa jëlee. Fee ba nga paree loo fa jëlee. Fii Sénégal la ñuy waxtaanee jàmbaar. Moo tax bu ma gisee ñu ne ñoom dañoo woote, Ousmane woote, man leen rek la leen ñaan: on démarre à 15 heures dans les normes, on termine à quelle heure? 2 heures du matin. Nga sampal ma fee caméra large, sampal ma fee caméra large, toog. Les patriotes, même bu Ousmane doon def 24 heures, dañu toog déglu ko. Mais fee 30 minutes, ku nekk ngi xool njiitalu kaaram ak maire gox ba ak joote avec ba ñu tàmbalee xuloo. Kee non, kee day dem si kee, mu ne yéen ñu leen jox 1000, mu ne ah ñun 2000 la ñu jox. Ñu tàmbalee tegal pression nit ki. Ka leen andi nag tàmbalee di laaxatu, di dugg di dugg koñ bi, ñëpp dem toog buntu këram di ko xaar, parce que moom it daa war a gañe ci marché bi. Day waxaale kaar ñaata, kaar 100 000, ba nga génne 50 000, am ko waxaale fee kaar 100 000, génne 75 000, coo tàmbalee am. Sénégalais yi nag heure boo yoree ñu ñëw, waaye li garaaw mooy est-ce que sénégalais yi dinañ génne seen koppar bopp ñëw andi? Moo tax bu xam nga ndaje moom yomb na, waaye ndaje gu dëggu moo jafe. Koñ bi ñëpp am nañ ca kenn koo xam ne nee nañ ko yow moom sa xew xanaa seen mbokk jàppale la, waaye am na ci kenn koo xam ne xam nañ ne bu xewee cat ak cat day fees, parce que moo ko jig askan wi.
Moo ko kii askan wi waaye.
Moom moo maanaam moo leen ko jiw, moo leen wan ne man nii laa mel.
Moo ko jiw askan wi waaye.
Parfois nga dem si armée yi gis kenn nit génn àdduna, nga gis ndaje ba ñëw foofu yëpp, moo ko liggéey.
D'accord.
Kee moom ñaar la mën a def: ay mbokkam jàppale ko ci, wala mu dem luwe ji ay nit, wala mu bàyyi ba xew bi di waaj jot mu dem xaritoo ay nit yu bees pour ñu ñëw feesal ko.
Et au même moment gis nañu ñoom ñi fare ci kujje gi itam nee na ñu ngi woote le 8 boobee foofee ca terrain Sacré-Cœur, ñoom itam xëy na ngir amal fa ab ndaje moo xam te ne ngir contrer ñi woote wala ki woote fële ca stade.
Waaw, xam nga mën nga wuti heure boo yoree, mën nga wuti, waaye xam nga tey loo contrer xam nga mooy lan? Est-ce que message bi dina jàll? Ñee nga woo, mën nga leen woo ñu ñëw de, suba boo leen woowaatee ñu ñëw. Yow yoral rek, boo yoree dañuy ñëw te duñ fa jëree dara. Mbir mi du si daje bi, mooy discours bi la.
Ok.
Mbir mi du course vitesse.
Course de fond.
Course de fond la.
Ok.
Course de fond bi mooy ëllëg, est-ce que fii ak 2027 électorat bi day yokk? Foofu lay wax ji. Ousmane bu waxee électorat bi day yokk, dafay gën a ne, mais est-ce que ñoom seen électorat day yokk? Électorat bi du yokk te seen xaalis day jeex. Jàppee leen ko rek, waaye ji ñëw ci koñ bi di jaay soof sooflu, du nuyu kenn, mu foog ne xale bi ci koñ bi moom daal mooy buum, mooy buum bi moo ko jël, te xam ne xale bi xaalisam la ko toppee. Ñii gém bi li leen ci ba tey koppar la. Nañu am nag heure bu ñu amulee rek du ñu gis nit yi. Moo tax caay-caay ga cay bokk mooy ñoom ñëpp ci mbirum reddition des comptes nga war a lijjanti seeni mbir. Lenn la ñuy xëccoo une fii laa la koy wax. Bu ñu demee lundi nga gis seeni journaux yëpp, Bougane, Barthélemy, nangam. Léegi nag foofu la ñuy xëccoo, journal yi di xëccoo l'évidence, yeneen journal yu bëri nga gis seen ñu ne ñii contre nañ. C'est différent, jàmbaar. Y a pas photo. Jël di tëkkale ñaari ñoo wute. Nañ woote ne heure nangam nañ tàmbali, heure nangam nañu jeexal. Yow bu la neexee nga dem foofu, man def fi may dem, ñëpp xam nañ ko. Sama avenir fa mu ne fa laa jëm.
Au même moment gis nañu itam ci ab sortie ku si mel ne kile di Abdou Mbow, moom mu nga naan xëy na woote gi nga xam te ne moom la leader Pastef woote, loolee xëy na yàpp askan wi la, parce que au même moment am na ay feebar yu circuler, loolee mën na ko gën a daal di tasaare, te moom nee na bu opposition bi wootee dafay dem.
Ban feebar? Loo xam nga ko.
Nee na mpox ak fièvre de la vallée du Rift. Te nee na au même moment bu opposition bi wootee day dem.
Ba dalu ko rek.
Parce que Yàlla ji nga bëgg opposé pour opposé bu moo metti rek. Mais Abdou Mbow neen la am, daa am ñaari feebar yu am.
Waaw, nee na mpox bi ak fièvre de la vallée du Rift bi mu ngi ci askan wi, te ndaje yi mën na koo gën a tasaare.
Loolu waaw, ñoom loolu la ñuy meree Ousmane ne loolu mën naa tax feebar bi yokk.
Ah.
Waaye moom léegi moom comme xam na loolu, na gën a mature Ousmane, na ko gën a conscient, bañ a woote.
Bañ a woote.
Léegi kon d'accord, kon moom day jàppale Ousmane feebar bi gën a yokku. Loolu yenul maanaa. Bu nit ki organiser lii feebar bi yokku, te nga ko naan ko lu tax mu koy organiser, yow si même jamono yow yaa ngi koy organiser.
Wala marché ba keroog feebar bi amul woon.
Kaay ma wax leen. Benn feebar bi ñuy wax nekkatu fi, vallée du Rift moo fi ne. Te wuy ma, vallée du Rift bii pour mu teel a leer pour opposition bi li ñuy wut nii du jóge si nit dem si nit.
Waaye mala jëm ci nit la.
Maanaam mbooloo bi lu mu dajaloo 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 dajaloo, lu ñu bëri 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 bëri, feebar bi du jóge si nit dem si nit. Maanaam mooy argument bi ñuy utiliser pour sénégalais ñu xam ko. Mpox boobu ñuy wax moom jeex na fi, mais vallée du Rift bi nga xam ne jamono gii mooy jóge si jur gi di jëm ci nit ñi. Loolu si jur lay jóge dem ci nit, waaye du jóge si nit dem si nit. C'est-à-dire foog ñu xam ko mooy bëgg a diaboliser les sénégalais ne gis ngeen askan wi am nañ jafe-jafe yooyu, c'est-à-dire kii moo ngi dajale. Beneen kay mooy taskatu xibaar bi si boppam sax moo ko war a wax yow nan nga bëggee mbir ak maanaam ak contraire am. Da lay wan ne Abdou yàgg na si loolu. Abdou mooy eurobond, Abdou mooy bii moom liy nattu la si moom. Léegi te Abdou mënul dajale.
Mu dajale mbooloo.
Abdou fu mu amee? Abdou kay Yàlla may na ko leen, moom Pape Djibril Yàlla may na leen lu ma xat-xat dinañ si doon député. Li mu wax teg yenul maanaa.
Ok.
Léegi kay ñaara mën a am moom bu mu def. Léegi bu feebar bi yokkoo ngeen gis ngeen xola maanaam Ousmane tax feebar bi yokk, te feebar bi mënul yokk foofu. Wax ji kay mooy ki yor wàllum santé ñu liggéey ca jël matukaay. Mais ndaje bi lu mu bëri bëri bëri, lu teeraa bi bëri bëri bëri, mënul tax feebar bi yokk foofu. Lu fa nit yi dajaloo foog nit yi teel koo xam. Mooy ñoo ngi def ci xelu nit yi ne kuy dem ñu ne gis nga yaa ngi dem foofu, boo demee feebar da la fay wàll.
Yaa ngi courir ay risques.
Déedéet, amul de. Lu tuf lu fa nit yi bëri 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 bëri, feebar bi duñ ko wàllante. Feebar bi kay ci ndawal lay jóge jëm ci nit, wala ci jur bi lay jóge dem ci nit. Waaye mu jóge ci nit dem ci nit, tant que nit yaa ngi fa, nañu nuyoo, nañu accolade, nañu waxtaan, nañ fa jëlante numéro, ndax doxaanante gi tàmbali, takkum jabar ga tàmbali fa, lu ne mën na faa jur. Économie la, Ousmane économie moom kay leen rek a ci manqué, def ko rek ni laaxee nii di def. Ah déet, bu ko def.
Takk collectif.
Ah, bu ko neexee suba bu wootee takkum collectif laa la wax.
Takkum sëy.
Ah, da nga bëgg ma boole ko ci le 8 bi.
Na ko ci boole xool.
Ah, yow da nga see bëgg
Déedéet, non man.
Naa mel saa saa da bëgg a bokk de
Non non non
Ah, yow promo ngay wut de.
dem sëy.
Non non, day jaaxaan, wuy ma.
Daanaka bi daa mel loolu solution la si moom.
Non, wuy ma, ji nga ni ko seex bi doon defee ndeysaan. Ji nga ni ko non non non, dama lay wax rek, ji nga ni ko seex bi doon defee, ji nga ni ko seex bi doon defee, boole ñaar jox leen suuf ak lu ñu tàmbalee.
Da nga bëgg mu woote wala takk collectif bi quoi.
Te ñu ci bëri tey fondé nañ seen famille, am luñ ca jàpp. Mu ne la bu ko neexoon si terrain meeting bii, xaw ma Ousseynou yor micro bi, xaw ma Ousmane yor, mu ne sëñ bi nee na.
Xaw ma topp.
Waaw, xaw ma topp. Mu ne sëñ bi nee na, sëñ bi nee na ñiy bëggante wala ñiy bëgg ñu fasum sëy
Nañ jege si fii.
Ñëw.
nañ jege si fii, am na liste bu ñu ba fee. Léegi nga gis gars yi présenté wu. Léegi nag bu ko billaay balaa moo déedéet, non, billaay billaay balaa mu fay jógee dina fa takk fukkim sëy.
Ah, booy dem est-ce doo yóbbaale sa ñaari témoin kon?
Nga gis léegi nag Abdou génn ak Pape Djibril ne gis nga léegi ay sëy moo ko dese muy takk, mu jàppee boppam sëriñ.
Sëriñ la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow xam naa da ngaa bëgg saa jot ci sa message bi.
Ah non, bu ko léegi ñu dem.
Yow lu yomb rek ngay wër.
Non, lii moom dinaa ko boole, moom proposition la bu ma koy joxe.
Ah, baax na. Ah, temps yi takk takk yombal yi daa xew de.
Am na ñu muy arrangé de.
Ah, bu ko defee dara.
Xam naa ne bu ko defee dina leen dimbali moom, wax dëgg Yàlla. Alaaji, jaajëfal la bu baax a baax, merci beaucoup. Jaajëfal mbokk internet yëpp ngeen woy surtout.